Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, sànq ci ngoon jugalal nañ leen benn vidéo boo xam ne bii mel na na am na tuuti njuumte. Njuumte gi mooy dafa am ñaar yoo xam ne yii dañoo nuroo. Bi ñuy def montage bi, mu mel na bi ñu dugal bokkul ak bi nga xam ne moom la ñu namoon a dugal. Bi ma ko seetaanaatee ginnaaw julli timis laa gis ni bi ma bëggoon a dugal bokkul ak boobu, donte boobu sax la mu cay wax ànduma ci à 100%, waaye bii moo ma gënoon a yitteel. Kon li taxoon may def vidéo yi, bëgguma dévier sama jubluwaay. Bu ko defee maa ngi koy indi nii, won leen ko, ngeen xool ko, soog a dellusiwaat incha allahu ci faram fànce gi.
Boo sangoo farata ba pare, sa lii war talaal awra.
Déedéet, maanaam diggante bi, Pape.
Pape yaa ngi dégg.
Xoola Pape, fii. Li tàmbalee fii.
Ndigg bi.
Ndigg bi.
Waaw.
Ba fii.
Ba ci juste après oom bi.
Fu ko fi loxo bi laal.
Ah bon?
Jàpp bi yàqu na.
Ah man oustaz, kon gëj naa am njàpp.
Mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kooku ngeen di gis ci vidéo bi, Modou Fall la tudd, te it oustaz la jàppe boppam, ndax buñ ko ko woowee du bañ. Mu wax loo xam ne lii mën na jur jiixi jaaxa ci xolu jullit ñi, mën na jur ak jaaxle. Tàmbali na ci kooku nga xam ni moom la toogal ci plateau bi, moom xamal na ko ne kon mësta am njàpp. Muy njuumte goo xam ni gi waruta law nag. Li may wax naan woykat ba day la mu wax dëgg la, siiw du jàmmi boroom, waaye man ci wet gii laa ko dégge. Ndeke du jàmmi boroom, ndax léeg-léeg dana ko jañtal ci muy bëgg sàmm ak siiwam bay dugg ci yu mel nii. Loolu tubaab di wax bad buzz. Lii mooy dëgg-dëggi bad buzz. Jàpp ma ne it nag moo tey li mu wax. Li mu wax moom du dëgg. Jàpp ma it moo ko tey, ndax yaakaar naa ne xanaa nag njëbur gi de ci Sénégal fu ne la àgg, waaye di jalgati diine ci diine joo xam ne ji ñi ko xam miin ko xam yoon wi dëgg-dëgg a ngi fi. Kon dama jàpp ne ñaar da koo xamul wala mu jàngoon ko fàtte ko. Ala kulli xaalin, li mu wax du dëgg. Li nga xam ni mooy toj njàpp te boroom xam-xam yi maase ci jumhur mooy nga jël sa loxo bi laal ci sa pëy, yow ku góor, yow ku góor lañu wax nag. Jigéen sax bu doon sangu jël loxoom jaarale ko ci kaw pëyam du toj njàppam jigéen. Góor nag moom bu laalee péyam, mooy fi nga xam ni fii fa lay tuure ndox, bu ko laalee ci biir tenqam walla ci li wër tenq yi. Tenq nag laa leen di woon, tenq mooy lii, li wër tenq yi mooy lii boor yii, lii nga xam ni mooy xonq généralement, loolu mooy tenq. Soo ci laalee sa pëy, sa njàpp dafa toj. Loolu la jumhur ulama saxal. Amma moom li mu wax ne dafay tàmbalee ci sa jumbax ba ci say oom, loolu wérul. Xamul fu mu ko jëlee, moom dafa làmbatu rek dem. Su ko defee nag loolu itam day baax ñu jubbanti ko bu baax, ndax nag dana jur jeexi jaaxa ci Sénégal gi nga xam ni ñu ci bari ni ñu war a jànge seen diine day des, ba nga xam ne ku mel na kii bu taxawee di wuyoo ustaas, su waxee dañuy jàpp ne li mu wax dëgg la. Am na ñoo xam ne ñii diiru ba ñu déggee vidéo bi ak léegi ci njàqare la ñu nekk, parce que da nga naan la ma doon jaamu Yàlla lépp ndeke man ci neen la woon, te fekk demewul noonu. Ibn Ashir wax na ci kàddu gu gàtt, ñaari bayt la, mu ne: tabda'u fil xusli bi farjin summa kuf an massihi bi batni aw janbil akuf aw isbu'in summa iza masastahu Aid min al wudui ma faaltahu. Mu ni tabda'u, da ngay tàmbalee fii xuslin, ci cangaay bi farjin. Nee na da ngay tàmbalee raxas sa pey, parce que foofu la sobe ba tàmbalee, foofu la sobe ba juddoo. Nee na soo raxasee sa pey ba pare nag, nee na nga moytu laal ko ci sa biir tenq wala ci sa wàll tenq yi. Mu ne donte nag baaraam boo xam ne bii baaraamub juróom benneel la, boo xam ne boo ko dompatoon mu yëg, ñi am six doigts danay am. Mu ne loolu su amee, soo fekkee ne laal nga ko, nee na da ngay baamtu la nga xam ni ci biir njàpp ma defoon nga ko. Maanaam tey ngay jàpp ba agsi ci fi nga xam ne fii mooy sa kanam, nga juum sa loxo laal ko, da ngay baamuwaat njàpp ma fa mu ca kaw. Kon loolu moom mooy li sax. Waaye laal sa pooj ci biir cangaay li, laal sa ginnaaw, laal sa biir pooj, laal sa naq, même ba ci nga xam ni dem na bay jege foofa, foofa yépp kenn du ko saxal, kenn du ko saxal. Te sax am na ci boroom xam-xam yooyu àgg nañu ba ci li nga xam ni moom mooy nekk ci góor te doon yaar li ciy ëpp, nekk ca suuf ca ginnaaw péyam, ca gannaaw sàkkaraam, ñu koy wax waay yoore, moom la ko yenn kii tubaab testicule la ko tuddee, defe naa da ngeen ko dégg. Am na sax ñu saxal ne moom laal ko moom du toj njàpp, am na ñu wax loolu. Kon kay boo bëggee foofu nga indil nit ñi fitna, ñi ko doon, ñi nga xam dañ doon sangu di laal foofa, loolu war naa leer. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.